Salaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu saa su ne seen ànd ak seen déglu ko 5 TV. Dal leen jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak limu bésu tey jii di mbas mi di Covid 19. Jàpp leen si 852 test yu ñu amal tey jii, 26 dong ñoo si ñëw am lii di feebaru coronavirus bi, soit un taux de positivité de 3,5 %. Tey cas contact yi am nañ ci juróom-ñeent, am nañ 17 cas yoo xamante dafa issu sur la transmission communautaire. Tey jii am nañ 43 ñoo xam ne bañ leen saytoo rek dañoo wér rek, ñu ne leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër. Waaye tey jii jàpp leen ne am nañ 39 cas yoo xam ne seen cas dafa critique, dafa grave, ñu ngi ci salle de réanimation yi. Sant Yàlla lañ mën a wax ndax tey jii amul benn bakkan boo xam ne rot na ci mbas mi. Ñu ñaan Yàlla ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, Yàlla daal di fëgg seeni bopp, ñu daal di ñibbi seen kër te mbas mi jógi fii ba ilaa yawmi din abaran. Ñu dooree yeneen xibaar yi soxal li di examen brevet BFEM yi ak ñi nga xamante ne ñoo ngi ko war a def fii ci Sénégal, rawatina Ndakaaru ak li ko wër. Ca Louga la ñuy dem nag, jàppale ne 7780 candidats ñoo war a sëgg tey ci banc yi war a def yile épreuve. Ci yooyu lim nag daan nañ ci tànn lu tolloog 4680 jigéen ñoo xamante rek ñoom ñoo war a def boobe jongante. Du ñu def dara lu di leen ñaanal rek Yàlla may leen li di BFEM yi mu doon seen njiglaay. Beneen xibaar nag soxal la xew ca Bambey nag, ab jaan bu ñu woowee boowaa nag boo xamante ne la mu toll ci ay mètre gudd na torop, moom la ñu fekk nag ci benn ci wetu gare routière bu nekkee foofu ca Bambey, ca fi nga xamante ne foofu sax la ndox mi gën a taa. Mu nekk loo xamante ne niki démb askan ya fa nekkee daanaka kenn la wul ndax tiit ak jaaxle, ndax jaan boobee tolluwaayam doy na waar. Ba tax na rek ñu daal di woo ñi nga xamante ne ñooy sapeur pompier yi, waaye ñoom tamit ci seen gaawantu rek daan nañ def seen kentalaay kàttan ba daal di récupérer boobee jaan nag, dugal ko ci ab sac nag. Fi mu nekkoon nag nekkoon na bërëb boo xamante ne rek bu dul woon sapeur pompier yi daanaka yoon boobee sax wala fa mu nekk nag kenn dootu fa jaarati. Ni ni mel nag askan ya fa nekkee daal di ko rafetlu rek ginnaaw liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi di soldat di fa nag daan nañ ko amoon ba jëlee fa boobee jaan. Mu nekk loo xamante nag ñu ngi leen di rafetlu, di leen ñaanal nag seen liggéey gën di continuer. Mi ngi nekkoon nag foo xam ne soriwul sax fi nga xamante mooy Croix Rouge bu nekkee ca Bambey. Beneen xibaar soxal nag li nga xamante ne comme fiku drogue, ñu gën ko xam ci sinébar. Ni ki démb nag élément yi nekkee élément de la brigade régionale bu Thiès nekkee ca Saly nag di xeex wàllum dugub sinébar fii ci Sénégal nag dañoo daal di teg loxo ci benn charrette boo xam ne da doon yóbbu lu toll ko 420 kilogrammes chanvre indien. Li ni mel nag ñoom jàpp nañ ne foofee ca Pointe Sarène nekk ca commune bu Mbour nag gis nañ ne foofee nag trafic bi bëri na fa trop, ndax dañoo jàpp ne ñi di gendarme yi duñ fa daal di def descente, waaye nag balaa ñu koy def rek dañuy xaar ci moment yi nga xamante ne nag kenn gisul leen ak élément ak li nga xamante ne moom lañ koy transporter muy charrette, ndax kenn jàpp ne lii di charrette nag mun na yóbbu li nga xam ne mooy drogue. Niki démb nag lañ ko teg loxo ginnaaw bi nga xamante ne nag amal nañ fa ab patrouille ci guddi gi ca booru 23h la ñu teg ki nga xamante ne moo jàpp drogue boobu di ko yóbbu foofee ca Saly. Mu mel ne nag ñooñee def na seeni liggéey, waaye dañ jàpp ne samedi bu jot nag dinañ amal boobee patrouille ngir rek mun fa xeex lii di sinébar fii ci Sénégal. Beneen xibaar nag bu duppee ca aéroport international Blaise Diagne nag benn jihadiste allemand nag la ñu teg loxo, moom mu ngi wuyoo ci Ayoba Cheikh Marius nag Felk, nekk jihadiste bu allemand. Moom nag daanaka bokkoon na ci ñuy combattant yi doon na xeex ca Syrie. Moom sax jamono ji dañ ko def benn mandat d'arrêt international nag, te laata ñu koy def nag daf doon na voyage yi ci yeneen réew yu bëri, bokk na fii ci Afrique nag. Ginnaaw ba mu jógee ca Gambie, ca Guinée Bissau nag dafa jóge foofu daal di ñëw fii ci Sénégal ngir mën fa jaaree dem ca Kenya. Waaye nag sant Yàlla suñu xarañceeg ñi nga xamante ne ña nga ca aéroport nag def nañ le tout ngir mën ko identifier nag, xam ne kii nag ab jihadiste la bu pare woon Sénégal rek dafa daal di dem foofee ca Kenya ngir amal yëgaleem ab mission. Mu mel ni nag Tanzanie la njëkkoon jaar, Gambie ak fi nga xamante ne mooy Guinée Bissau nag, te moom nag dañ ko tegoon mandat d'arrêt international. Identité bu fausse nag lañ ko jàppee ci benn carte pilote bu Vietnam. Jamono ji mu ngi ci loxo waa police yi nekkee ca aéroport Blaise Diagne. Ñu wax nag ci travaux d'achèvement bu grande mosquée ba ca Tiwaawoon nag, xam ngeen ne tey jii nag lañ koy tàmbali, mu nekk bés boo xamante ne bokk na ci bésu fàttaliku ko génnum àdduna kii di Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ginnaaw 1997 ba tey jii 23 at bu mu génnee àdduna. Tey jii lañ koy feetal, mu nekk benn coïncidence boo xamante ne kan mënu ko wax, ndaxte jumaa ji bañ ko at bañ ko daal di sos nag ca atum 1904 nag la At boobu la kii di Maam Abdou Aziz Dabakh daal di juddu nag. Tey jii nag ñu koy yëggale mu yemoo ko bés bi nga xamante ne ci la génnoon àdduna, muy am 23 at bu mu génnee àdduna. Maam Abdou Aziz nag, bu ñuy wax ci ay mbiram, daanaka xale yu ndaw yi sax xam nañ, ndax turam boobee di Dabakh ci baaxayam la ko jëlee. Mu nekk nit ku baax koo xam ne lenn soxalu ko lu dul jàmm fii ci Sénégal. Lépp lu doon problème mu ci tuur ndox mu sedd ngir rek jàmm amaat ci Sénégal. Mu nekkoon kilifa boo xamante ne tamit fu ne la dem, yemut Tiwaawoon kese, daan na doon dem Touba, Kaolack ak yeneen këru diine yi nga xam ne rek mi ngi fii ci Sénégal, ngir ñu mën a doxalaat jàmm ji fii ci Sénégal. Maam Abdou Aziz nekkoon koo xam ne ku yaatu woon la, ku baaxoon la, ku oyof la. Lu mu bëggoon rek mooy jàmm ci Sénégal. Mu ngi juddu ci atum 1904 nag, daal di ñàkk bakkanam, génn àdduna ci atum 1997. Daanaka ba muy génn àdduna rek amoon na 93 at la amoon. Moom tey jii nag moo nekkoon ñetteelu xalifu kër Maodo Malick Sy. Ñu koy ñaan nag Yàlla yokk ay leeram te bàyyi fi ñaan yi nga xamante ne moom la ñaanal askanu Sénégal. Beneen xibaar nag bu soxal série yu bari yi nga xamante rek ñu ngi ko nemmeeku fii ci Sénégal, te bari na télé yoo xam ne ñu ngi koy teg sax ak anam yi nga xamante ne nag askan wi rafetlu wuñ ko, bokk na ci ñi di ONG Jamra. Ba tax nag ki nga xamante ne mooy directeur de la cinématographie fii ci Sénégal di Hugo Diaz nag daal na yëkkati ab kàddu ni ki démb ginnaaw bañ ko invité Calas. Moom mi nga xam ne li ni mel nag jeex na, njuñ njaañ bi amoon ci wàllum diffusion série ak tournage bi yëpp daal nañ ci waxtaan. Nee na rek balaa ñooy tourner te film faw rek ki nga xamante ne moo koy produit day am autorisation ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllum cinématographie. Am na sax ay daan yoo xam ne yëkkati na ko rek jébal ko askan. Nee na képp koo xam ne rek da nga déggi ndon yi nga xamante teg nañ ko rek, dinañ daal di confisquer mi nga xam ne caméra bi nga xam ne moom ngay filmer, waaye bépp matériel yoo xamante ne mi ngi ko filmer. Bu fekkee série bi long métrage, di nga fay amende bu toll ko 5 million jàpp 10 million ci suñu koppar. Bu fekkente nag la ko court métrage la, di nga fay lu toll ko 5 million ci suñu koppar. Ndaxte nee na li ni mel buñ ko dàkkalu rek dina jural askan wi ay jafe-jafe, ndax gis nañ ñi di ONG Jamra sonn nañ trop si ni mel, te xeex ñu dara lu dul luy jëmale askan wi, suñu société ca kanam. Moom mi nga xam ne mooy directeur nag yëkkatiwaat na ay kàddu ne wax na nag waxtaan nag ak ñi di waa CNRA ñi yor wàllum audiovisuel ngir rek ñu mun a jël en charge li nga xamante ne mooy ñàkk a déggoo ak ñàkk a topp doxalin bu ñaaw bi ñu nemmeeku ci yenn série yi. Wax nag ci wàllum inondation yi nga xamante ne tey jii buñ koy wax nag jàpp nañ ne que mu ngi nekk tool boo xamante ne langum politique nag kenn ku ne yaa ngi cay sànni sa kàddu, kenn ku ne yaa ngi fay dem rek ngir mën a firnde na nekk dëkk gox gi nga dem nag saa yu élection jotee ñu daal di la votel. Ginnaaw bu ñu paree ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, président Macky Sall nag tey jii lay daal di dem amal ak visite am, daal di jébal njaalam ak njaalu Sénégal ginnaaw ñi nga xam ne seen bakkan yi rot na ci mbënn mi am jamono ji. Bu 10 heures jotee ak 14 heures et demi la koy tàmbale ci yenn gox yi mel ni commune bu Bambilor, Rufisque Est, Guinaw Rail Nord, Guinaw Rail Sud ak Cambérène jàpp Grand Yoff, ngir rek mun a ñaawlu. Mu mel ne rek kenn ku ne yaa ngi béy sawar ngir rek élection yi ñu jublal. Ba tey ci mbas mi la ñuy wax nag ak examen yi. Xam ngeen ne bu ne Kolda nag jàppale ne bokk na ci gox yi nga xamante ne foofee la taw yi di gën a bëri ci Sénégal. Ba tax na nag kii di Moussa Baldé nekk ci président du conseil départemental, waaye tamit nekk ministre de l'agriculture et de l'équipement rural, daal na indi ay ndimbal nag professeur ya fa nekkee ak jàngalekat yi ngir rek ñu mën a dérouler épreuve BFEM ci jàmm. Mu tax yëkkati 2 millions, 2 millions si suñu koppar jébbal ko ñii di IA yi ngir ñëkk professeur yi war a déplacer ci zone yi nga xamante ne dafa am ndox, waaye tamit lépp luy papier ak document yi nga xam ne soxla nañ ko ngir rek seen examen BFEM yi mën a jaar yoon. Moom Moussa Baldé sax noppiwul benn yoon, dafa daal di yëkkatiwaat lu tolloo ko 5 million gëstu ñi nga xam ne mooy secteur artistes yi fa nekkee nag. Gis ngeen ne ba mbas mi tàmbale ba tey jii mënuñu def seeni activité, moo tax rek mu daal ne jot na nag ñu jàppale leen, ñu daal di leen jox lu tolloo ko 5 million suñu koppar ngir rek mun leen a dimbale ba keroog mbas mi di fi jóge. Mu mel ne geste bu rafet boo xamante ne askan ya fa nekkee ñu ngi koy rafetlu. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci xibaar yi ci li nga xam ne moom la ñu dooree tey jii. Duñu def dara lu di leen jaajëfal, di leen wax na ngeen daal di abonné suñu chaîne bi di 5 TV, ngeen mën a am xibaar yi wër te wër comme ni ko ñànku di waxee. Ñu leen di jox dig daje ba ci beneen xibaar nag. Jërë ngeen jëf.